Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Siwaaw. Daaru Salaam Siwaaw dana seet bu la seetee wax la sarax wala sa cangaay, foo ma dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Lii nag day dox ci garabu sàcc. Ku am sa kër wala sa boutique nga bañ sàcc dugg fa, lii ngay bind ci kàttanu suñ borom, suñ borom mën naa dogal sàcc du fa dugg. Da koy ump, da koy ump. Lii nag moom ab talsam la bu yéeme sax. Li muy dox nag bari na lool. Kii moom li mën a dox sax daa bari lu bokkul ci sàcc, waaye tey moom sàcc ko tax a jóg. Tam takkata jaysun muhammadal moom ngay bind ñetti yoon. Bisimilah rahmaani rahiim nga koy ubbee. Boo ko ubbee bisimilah rahmaani rahiim yi nga tëjewaat ko salaatu ala nabi. Gis ngeen ko comme ni ma ko bindee nii rek ngay bind tam takkata, tam takkata jaysun muhammadal, nga bindaat tam takkata jaysun muhammadal, bindaat tam takkata jaysun muhammadal ba muy ñetti yoon, nga tëj ko salaatu ala nabi. Daal di lem ba mu jekk, nga wekk sa buntu bitik wala sa buntu kër wala sa buntu néeg, fooy ba ñu sàcc fa daal wékkal ci buntu ba rek, ci kàttanu suñu borom sàcc du fa dugg. Kon ñëw leen ziar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.